وبركاته. فأنا ابنكم سيني مباي، تلميذ في مدرسة دار السلام. أريد أن أقرأ أمامكم نبذة من آيات مرتلة وأحاديث مصرفة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم، الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين، كراما كاتبين، يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين، ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، suñu Yonent bu tedd bi nee na: aljannatu, aljanna, aqdaamul ummahaati, aljanna mi ngi seen suufu tànki yaay.
Tabaarakallaahu, kon àjjana daal ku ko bëgg da ngay jaamu sa yaay. Fexe ba bu sa yaay mer, bu sa yaay mere boo dee sawara nga jëm. Kon fexe leen ba seen yaay yi bëgg ci yéen. Di bañ a gëdd sa yaay, bu la sa yaay yónnee nga dem, bu la soq looy nga soq, bu la togg looy nga togg, moo gën de. Waaye bu la yaay waxee rek nga ne ko yaay, damaa def nangam nangam. Baax na. Boo lëggee na la leer ne nga soxla àjjana te doo ko am. Ñu jàll ci xale bu ñuy wax Abdoulaye Sow. Ah, Serigne Modou, xam naa ne dama lay may benn minute rek, tabaarakallaahu, ndax xam nañ sa tolluwaay ci daara ji, waaye xam nañ itam sa diggante ak Cheikh Adama ni mu mel. Xam ñëpp a ko xam, waaye yaakaar naa ne rawatina man, te xam na la nga bàyyi loo xam ne tabaarakallaahu, mbiri jàmbur la. Ndax jamono bi wax naa ne bépp tailleur yàlla la loo xamante ni ndax yaakaar dafa rëy. Ki yëkkati xaalisam jënd tiisam bu seer, ñëw yaakaar la jox la ko, ne la benn bis laa ko soxla, bis boobu ci la ñëpp soxla. Kooku fan yooyu du moom boppam. Ndax da ne bëggul bis ba jot, kenn ñàkk a jot la nga moom. Ba du seen mën naa mbaa moom damay toog place am ba 11 heures ba doog a ñëw fii, minuit place am laa koy bàyyiwaat dem tëri. Tabaarakallaahu, kon ku ne xam na ne temps yi tey amul jot, waaye nag jaar fi jaar du mën ñàkk, kon ñu may la rek benn minute. Tabaarakallaahu, nga sànni ay kàddu, su ko defee ñu continuer ci liggéey bi, incha Allah.
La ilaha illallah. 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 Mat Borom Faal, day Borom Faal. Yàlla yaa di buur di borom. La ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Man borom Faal doy borom, Yàlla yaa di buur di borom. Man borom Faal doy borom, Yàlla yaa di buur di borom. Ndimbalooy Faal yërmande, doole biir Faal ak biteew. Ndimbaloo Faal yërmande, doole biir Faal ak biteew. Ñoo ngi tubaab bu baax kaddu yi. Xanaa liñ ci dolli rek mooy kaddu yi cant. Waaye ñun buñ mënoon a bañ a wax kaddu sax duñ ko wax, ndax turu Yàlla wi ñun mooy suñu kaddu. Fu mu mën a doon ak fu mu mën ne ak lu mu doon, buñ nu joxee kaddu bala ñu faa wax dara, ñun sunu ngànnaay mooy tudd Yàlla, dinañ ko yëkkati. Kon dañuy sant bu baax a baax Cheikh Adama Ka, di ko ñaanal, di ko wax ne li mu nekk rek mooy dëgg, te li mu nekk rek mooy njariñu àdduna ak loolu àllaaxira. Damay wax ne wax ji may wax du sama waxi bopp, du sama waxi baay, du sama waxi yaay. Waaye nag kenn ku ne am na kilifa, kenn ku ne am na foo bokk, kenn ku ne am na kër goo jógee. Wax ji may wax it Serigne Touba ko wax, ma di ko nettali. Serigne Touba la mu wax it tey jii wax naa ne mi ngi ci jotaay bi ñu toog. Ngeen déglu tuuti wax ji, ngeen déglu ñu tuuti, ngeen teewlu kàddu yi may wax mooy seen waxe ji ci laa jëm ak yéen. Serigne Touba daa am lu ñu wax, waxuma ko nag, waxu ko sama baay, waxu ko sama ndey, waaye wax na ko koo xam ne ay waxam mën nañ koo jàpp. Muy mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, xam nañ kuy bàyyi Cheikh Fall Xattaaba, jàngkat boobu Serigne Touba la woon. Wax na ne day jàng di jàng ba mu yàgg, Serigne Touba ne bëreet fa mu toog, dikk na ko Cheikh Fall, Cheikh Fall, Cheikh Fall ba ñetti yoon. Mu ne ko Cheikh Fall, ñaata yoon laa la woo? Mu ne ko Mbàkke, woo nga ma ñetti yoon de. Mu ne ko bu ngeen xamoon li ne ci xasida yii ak alxuraan ji ñu jàng de, da ngeen jël doomu aadama di ko fay, mu di ko jàng, ngeen koy fay. Daan ne Cheikh Fall, mu ne Mbàkke, mu ne ko sama alxuraan, alxuraan Yàlla ji ak sama xasida yii, képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, wala nga fekk fu koy jànge, wala nga yëkkati addee di ko jox nga koy jàng, wala nga di ko teewlu, nee na bu jëlee siraat gàcc ko ci jaanama bay ba nga mokkaloon, wala xasida ga nga ci mokkaloon, wala ga nga daan joxe addiya, wala ga nga daan teewlu, Sëriñ Bamba nee na bu boobaa bu jëlee siraat gàcc ko ci jaanama, ku mokkaloon wala ngay joxe addiya wala ngay teewlu, nee na su boobaa bay ba nga mokkal ci alxuraan ji wala xasida ji dana ñëw ci moom, fekk ko fi mu ne na ko jiw doomi diw diw ban may jàng doon na ma teewlu. Mu ne ko dama jëlee ko àjjana. Mu ne ko doomi diw diw ban may jàng ma nga doon yëkkati alalam di ko joxe, mu ne dama jëlee ko àjjana. Daan na ko Cheikh Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga njanaaw? Mu ne ko Mbàkke, buñ ci amoon la jël de. Mu ne ko njanaaw mooy picc. Mu ne ndax dana dem te du ànd ak laafam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kii jàng alxuraan ak ki koy teewlu ak kay joxe addiya ja, nee na boo liggéey ba jël siraat gàcc ko ci jaanama, nee na su boobaa ña doon teewloo, ña doon jàng, ña doon déglu, ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dina leen jël yóbbu àjjana. Daan na ko Cheikh Fall, mu ne Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga njaaloo? Mu ne ko déedéet. Xam na ko de. Mu ne ko, mu yaakaar ne njaaloo mooy ñu fekkal ci soxna jàmbur. Mu ne ko loolu mooy Yàlla la. Mu ne ko lan mooy njaaloo? Mooy ñu jàng alxuraan te mënoo koo jàng, teewlu woo ko, wala nga fekk fu ñu koy jàng, mënoo koo jàng, teewlu woo ko. Nee na di ko di wax ba kay jàng du dégg. Nee na su boobaa yow moomee yaa ruube alxuraan ji, boobaa sawar rek nga jëm. Kon nag jataay bi ngeen toog, képp ku fi ruube, jàppal ne yow sawara mën na laa ñeel. Ba tax jataay bu ñuy defaroo, ku fa defaroo da nga fa yàqoo.
Tabarakallah.
Jataay defaru ngeen toog, ku fi defaru da nga fi yàqoo. Defaru bi mooy teewlu. Soo mënta joxe te yoruloo joxe, am nga addi yaay déglu déglu, waaye mënumaa déglu, mënumaa joxe. Yi li ma mën a wax nag, maa ngi ko tudd te sama yaay laa koy tàmbali. Jigéen ñee dàq a joxe ci lislaam, jigéen a njëkk a dugg ci lislaam, waaye sawara jigéen a fay njëkk. Ndax lan? Wala moo fa ëpp ngir lan? Mooy ñoo dàq a joxe, waaye ñoo dàq yàq, ñoo dàq a wax, ñoo dàq a yàq. Dan du teewlu. Fii tey jigéen bi joxe addiya, xarim mbaay yaa ñëw jox ma léegi addiya.
Waaye su wax jotee yéenay wax ba kenn du mën a jàng, su def jotee yéenay def ba kenn du mën a def. Su ngeen defoon nag mën a joxe, mën a teewlu, barke Maam Cheikh Fall yéen a fi gën. Ñun dañuy jàng ci baas yi, 18 jigéen daanu jox addiya, benn góor rek kay jóg. Waaye di ngeen wax nag ba kenn du dégg njàng mi, te wax ji mooy yàq. Kon téele seen làmmiñ bi bàgg ca kër ga. Fii du jataay bu wax, waxkat yaa ngi takki rajo di ci wax. Kon yéen ñi fi ñëw da ngeen di déglu rek nag. Ku fi defooroowut yaa fi yàqoo. Maa ngi tubaab bu baax nag li may wax. Lu ci waay dégg te mu naqaree nag moo ko jéggal ngir jëmmi Cheikh Ibra. Lu fi waay dégg tam neex lay sant naa ko Yàlla. Man nag li may wax dama koy pare delluwaat ci sama machine bay ñëw dong laa man xawma dara.
Tabarakallahu, sëñ Modou, am na solo lool soññaan nga.